Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Docteur Babacar Niang mi jiite Suma Assistance, jàpp nañu ko. L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ba dolli ñu ci ne ca mbir dina njaj bee ga ca Podor fa la ñu ko jàppe. Waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué woon ngir waroon ko auditionné ci événement yi fi amoon keroog alxames. Gaa ñi demoon këram yóbbul ko convocation, toog di ko xaar, waa ji ñëw. L'Observateur nañu ci la alkaati yi xamee ne waa ji di docteur Babacar Niang àbbu na njool mi, maanaam daw na. Ñu lancé ko avis de recherche ak arrestation, mu di nañu ko wër, fu ñu ko gis jàpp ko. Yéenekaay bi nañu ci noonee ci la ko gendarme yu gendarmerie bu Pété gisee ca Médina Njaj be, teg ko loxo, indi ko Ndakaaru démb ci ngoon. Mu war a dem wuy ji enquêteurs yu sûreté urbaine yi. Waa sûreté urbaine yooyee mu di gars yi commissaire Bara Sangaré yi, L'Observateur nee nañu convoqué woon nañu docteur Cissé ba auditionné ko. Docteur Cissé mooy médecin bi doon faj Ousmane Sonko ba mu entré Suma Assistance. Waaye moom docteur Cissé di médecin traitant bu Ousmane Sonko, L'Observateur nee nañu la mu wax enquêteurs yu sûreté urbaine yi, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Nee na leen mënu leen a wax lan moo dal Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko ni mu entré Suma Assistance ba nu mu fa génnee, doomu ni waa clinique bi gën a néew joxu ko, maanaam amul benn acte médical boo xam ne moom docteur Cissé posé na ko ci Ousmane Sonko. Lise ko nañu bari na ay lëndëm lëndëm yu am ci hospitalisation bu Ousmane Sonko. Flou total moo am ci lan moo dal dëgg-dëgg Ousmane Sonko ba taxoon mu entré Suma Assistance. Ba mu fa entré, ña ko doon faj, yéenekaay bi nee nañu amul kenn ci ñoom ku ñu mën a identifier jamono ji. Médecin yi nekk ci clinique Suma Assistance jëfa liggéey, ñu xam leen fa, ñoom bañ leen laajee, li ñu wax moo di mënuñu woon am accès ci Ousmane Sonko, ndax dañu leen a joxoon ay instructions yu leen doon tere ngir ñu bañ a dugg fa Ousmane Sonko ne woon. Journal Le Quotidien xëy moom it nekk ci coow li ba di ñu wax ne médecin traitant bu Ousmane Sonko bi doon traité Ousmane Sonko nee na xamul lan moo dal Ousmane Sonko. Personnel ba ca Suma Assistance it, bi leen enquêteurs yi laajee, li ñu leen wax moo di ab équipe spéciale ñoo ko doon suivre moom Ousmane Sonko. Libération dañuy xibaar ne manifestation yi amoon keroog alxames ci réew mi, 16 ci weeru mars, coow li ba léegi pënd bi wuréegul. Arrestation yeeg information judiciaire yi ñoo ngi mel ni tull ak màlle. Docteur Babacar Niang borom Suma Assistance, gendarme yi jàpp nañu ko démb. Mohamed Bilal Diatta, maire bu Kër Massar Sud, moom it ñi ngi ci tànki tekk loxo ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Doyen des juges ba fa nekk, yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt na fa 12 nit, am yeneen juróom-ñeenti nit yu mu def ci contrôle judiciaire. Ci Ndakaaru, 247 doomi aadama yi ñu fi jàppoon ci manifestation yi, ubbi ay information judiciaire ci ñoom, ci la ñu jëm. Coordonnateur bu magi Pastef di Ousmane Kébé ak compagnie libé nee nañu retour de parquet la ñu am démb. Journal Bés Bi Le Jour nañu mbir yi pëcc xoo la ñu def jamono ji, ne am na ay intellectuel yu yëkkati seen kàddu ci réew mi di sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu delloo si am xelam. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañu dañuy porter plainte Ousmane Sonko. Li ñu koy toppee mooy assassinat. Enquête dina kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk, dañuy wax ne Benno Bokk Yaakaar ci tànki yóbbu Ousmane Sonko ca yoon ak ñamu àndal ci lañu jëm. Li tax nee nañu ñaar ñi faatu ci réew mi ci manifestation yi fi amoon keroog, mu di Mamadou Ly ca Médina ak Mamadou Kokh Kaba ca Bignona, waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu Ousmane Sonko ak i gaayam ñoo sooke li tax ba ñaar ñooñu ñàkk seen bakkan. Journal L'Info bind ne nay meeting Ousmane Sonko woote, waa Benno Bokk Yaakaar li ñu fas yéene moo di fekk si ko ci. Ñu fekk ci xët mu njëkk journal Vox Populi maître Amadou Ali Kane, mooy vice président bu conseil d'administration bu RADDHO. Mi ngi wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne ni ñuy jëfandikoo doole ci kaw ay civil yu yorul ngànnaay, loolee dafay jéggi dayo, te nag na ci nit ñi def ndànk, ndax yëf yi mën naa dem ba teere ji ca kanamu Cour pénale internationale. Le Témoin nañu fii ci Sénégal, ni ñu fi nappaaje démocratie bi ak liberté nit ñi ni mu taqee suuf, tax na àdduna bi yépp ñi ngi singil Sénégal teg koy gët. Sud Quotidien mel ne ku naan ko ak ki jiite Sénégal di Macky Sall ne am na ñaari député yu fekk baax France yu saisir ministère affaires étrangères bu France ngir bëgg France xool Sénégal ak li fi xew jamono ji. Département d'État bu Amérique, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne rafetlu wuñu la am ci Sénégal ci wàllu liberté politique. Li waral àdduna bi yépp siñ fang Sénégal guddi ñu toll, journal bi nee nañu moo di mbirum droits humains ak tolluwaay gi ci réew mi jamono ji, tension politique bi am ci réew mi ak waxi troisième mandat bu Macky Sall bi. Waa këram yi bëgg mu doxal beneenu mandat moom Macky Sall, kenn ca ñoom di Abdoulaye Dièye, njiital mouvement Siggi Jotna, directeur général aéroport international Blaise Diagne di AIBD. Source A nee nañu plateforme bi mu tàmbali woon, tuddee woon ko plateforme Siggi ak Macky 2024, plateforme boobee mu lancé woon doon ci wut 1 million signature ngir bëgg président Macky Sall samp ndëndëm doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Source A mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne moom Abdoulaye Dièye amagum na xaat 247 000 signatures, te nee na pétition bi du ko yemal rekk ci réew mi, da ko yóbbu bitim réew ca waa diaspora ba. Diaspora boobee, journal Tribune xëy na di ñu xibaar ne président de la République Macky Sall joxe na ay instruction, maanaam santaane na ñu bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi ci diaspora bi ci wàllu entrepreneuriat féminin. Soxna Naata Samb mi jiite FAISE, Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, yéenekaay bi nee nañu moo ko xamle démb ci forum bu ñu doon amal ci Ndakaaru, doon ci waxtaane wàllu entrepreneuriat jigéen ñi ci diaspora bi. Ndaje mi doonoon ci teewaayu kuréel yu ci mel ne FONGIP, DER, Promise ak FNCF. Sébbi xotaan fii ci Ndakaaru, L'Observateur mi ngi ñuy wax lu garaaw lu fi xew. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay moo takk ñaareel, nekk ci ak lune de miel am mook ñaareel bi, waaye moom waa ji, L'Observateur nee nañu àdduna mi ngi bëgg a yàqu ndax dafa violé rakki aawo bi.
FM mbiri Ousmane Sonko ak docteur Babacar Niang mi jiite Suma Assistance bi nu ko daal di woon entré, moom jiital Pastef, moom docteur Niang Ci xibaar teg nañ ko loxo. Yéenekaay yu bari xëyee ko, bokk na ci ñoom Observateur. Ñu ngi ko jàppee ca Medina Ndiathbé ca Podor. Ginnaaw bi ñu ko wooloo teewul, ñu dem jëli ko ci kaw enquête bi. Kon tàmbali diggam ak waa sûreté urbaine. Benn Bokk Yaakaar doon janook taskatu xibaar yi, seeni cadre rafetlu wunu taxawaay gi njiital Pastef amee. Ñu ne du neew fi lu may nax Sénégalais yi, la muy wax ak wàllu liquide bi ñu ko tuur ak dara amu ca. Ci weneen wàll, ñoom waa Benno di artu it société civile bu Sénégal, di leen fàttali rek ne ab société civile du politique, aqulaay taala la war a demee. Bi ñu dénk wàllu biir réew mi nag, Antoine Félix Diome ma nga fa woon. Ci ay kàddoom moom jëwriñ ji, bokk na ci fàttali askan wi lan mooy taxawaayu patriote, bëgg sa réew, bokkul ci di yàqal sa moroom ak yu ci mel. Waaye rafetlu na taxawaayu police ak gendarmerie ba kenn sax ci ñuy duggoon ci bitig boobu toj ko, jàpp nañu ko. Mu ngi woon kon seeti kon borom bitig boobu ci Ouest Foire. Monsieur le ministre Antoine Diome, ñu teewlu ko ak sunuy naatango yu Télévision Futurs Médias.
Bëgg sa réew mi ngi tàmbalee ci bañ a yàq. Bëgg sa réew mi ngi tàmbalee ci ñoŋal sa alalu moroom ak sa alalu mbokku jeune. Kii, c'est un jeune. Quand on le voit, on se rend compte que quelqu'un qui est comme ça, mais tout le monde devrait prendre exemple sur lui. Ñu ngi lay masawu bu baax, di ci profiter aussi di jaale ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakken, seen fa jaale famille ñi ñàkk seen bakken, di masawu ñi ci gaañu, waaye di masawu képp koo xamante ni yàqule nga ci. Di wax ni rôle état nag mooy assurer la sécurité des personnes et des biens. C'est à ce titre d'ailleurs que la ñëw fii di la masawu et xamal leen ni loo xamante ni état bi war na ko taxawee, dina ko taxawee ci wàllu protection des personnes et des biens. Mën na am ñu yàq benn bërëb, mën na am ñu taal fenn, waaye loolu du tey mukk rôle état bi ala kulli haal dina ko doxal. Assurer la protection des personnes et des biens fii, c'est au Sénégal, on est une démocratie majeure. Di fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def, am na kuñ ci jot a teg loxo, ndaxte caméra de surveillance yi biñ ko exploité, gis nañ ñi def li nga xamante ni jéye la.
Mu nekkoon ministre intérieur Antoine Félix Diome. SELS originel, ñoom ñi nga xamante ni ay jàngalekat lañu, seen syndicat boobee danoo daal di sumbab grève tey ak ëllëg. Grève 2 fan li ko war mooy danoo bëgg ñu baax seen i naatangoo yi jàngalekat bokk ci parti Pastef ci nu takk leen loxo ci manifester yi. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom, Cheikh Tidiane Anne, moo yore wàllu communication SELS originel. Ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Suñu syndicat di SELS originel, véritablement dañu gis ni fan yi daal li ñuy jàpp si ay jàngale ak ay élèves aussi jéggi na dayoo, ba tax na wax dëgg Yàlla ñu ni daal nañu fexe ñu def journée d'action bi nga xam ne 2 fan la yi nga xam ne dañuy banque suñuy yoxo, muy àllarba le 22 ak alxamis 23, di exiger, waaw, ñaanuñu mel ni dañuy exiger que ñu bàyyi xale yi, bàyyi jàngalekat yi, parce que seen place du si cellule yi, seen place du si prison bi, mais seen place mooy si école yi. D'autant plus que ñu si bëre bañ leen di jàpp, dañu sànni lacrymogène si biir école yi, ba xale yi étouffé si biir école yi, génn di daw, ñu jàpp leen si biti. Donc si loolu moo tax ñu wax dëgg Yàlla ñu ni daal waruñu banque suñuy loxo ak fu jàngalekat mën bokk, syndicat bu mu mën bokk ak parti bu mu mënti bokk. Ñun seetuñu loolu, mais ñu ngi seet ñu wax dëgg Yàlla dañ leen war a protéger.
Kaddu yu ñoom waa SELS originel yooyu di ay jàngalekat du lu yey Fédération nationale association parents d'élèves ak étudiants Sénégal. Ay caaxaan sax lañu ko jàppee, ndax dañoo gisul ñoom lan moo jotale wàllum politique ak jàngale mi. Moo waral ñuy sàkku ci mbooleem parents d'élèves jël seen i responsabilité ba ñu mën a wàccoo quantum horaire bi, di waxtu yi nu war a jàngal gune yi. Ki ci yore seen communication, ñoom mbootaayu fédération boobu bu waay juru ndongo ak étudiant Sénégal, Ibrahima Top, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Ñun dañu nekk mouvement parental affilié ci benn fédération bu ñuy wax Fédération nationale des parents d'élèves et d'étudiants du Sénégal, bi nga xam ne Bakary Badiane moo ko jiite. Alors.
Yu fare ca nguur gi di wax ne Ousmane Sonko ak ay partisans am ñañu delloo ci seen xel, ñooñee di laaj ngir rek ñu joxaat Ousmane Sonko passeport am.
Su bëggee tinkeeku, kooku ko tënk lay dem ne kat dama feebar, dañ maa suy bineegar ba tax ñaan dama ci dund ak dee. Su boobaa juge bi mooy xool ndegam bineegar boobu day yàq wérgu yaram wala mënu yàq wérgu yaram. Ñëw na biig ne samp nañ, sampal nañ ko butéel, te butéel bañ ko samp, kenn gisul raccord bi, dañ ko teg noonu rek. Kon mel na ni niru na ni tappale def ci lalu ci tappale ak cinéma ak théâtre. Su taxee ba ay nit di ci dee, nit ñi nag war nañ delloo siwaat seen sago.
Ay jàmmaarloo diggante patriote ak takk der yi mujjee ci ay yàq yëfu jàmbur ak ay nit yu ci faatu. Bi ñu sukkandikoo ci cadre yu coalition Benno Bokk Yaakaar nag, Ousmane Sonko képp mooy responsable.
Moom Ousmane Sonko moo wax, Sénégal yëpp dégg ko, mu ne que Mame Mbaye Niang dafa sàcc alalu réew mi. Mame Mbaye Niang woo ko tribunal ne ko tuuma loolu nga ma teg, tuuma loolu rëy na rëyaay goo xam ne mënu ma ko bàyyi mu jàll. Dama bëgg ñu dem tribunal, la nga wax ne dama ko sàcc, nga wax fan nga ko teg. Loolu dong la. Loolu jar na xeex, loolu jar na xuloo, loolu jar na nga wax xale yi génn leen ci mbedd mi.
Ngeen xeex ak alkaati.
El Hadj Amadou Sall ak ñi mu àndal di joxoñ baaraama tuuma yenn ci société civile yi nga xamante ni jàpp nañ ne dañoo nekk di def manipulation ci bile temps de crise, te bi ñu sukkandikoo ci ñoom, société civile kay tëddee njaaxanaay moo waroon nekk mbiram.
Société civile su toogee ànd ak opposition, amul lu muy def lu dul jël li opposition wax te amul ci benn firnde. Société civile boobule moom moo fi nekk opposition.
Ci noone la cadre yu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar daal di ñaanal maire bu Fann Point E Pala Samb ak maître Ousmane Seye ngir suuf sedd seeni kaw.
Amine Omar, président parti politique Alternative Générationnelle jot na. Moom la mu ñaawlu mooy yenn ci ay njiiti politique yu woote fippoo ki fitna ci réew mi ngir seen njariñi bopp kese. Maître Moussa Diop la moo ni waxee. Moom candidat la mu ne it ci présidentielle 2024. Lu jëm ci justice Sénégal ak tolluwaay li, moom amul yàqin ne sunu justice bi moom na boppam. Kayit yi, mbind mi rafet na, waaye ci wàllu doxalin dafa des. Mu ne ca Podor la ko xamle, Mamadou Ly.
Moom ma fi nekkoon njiital Sénégal Dem Dikk ci ay jamono, maître Moussa Diop di ngaña yenn doxalin yi nga xamante ni justice mi ngi koy def ci ab conférence yu étudiant université Cheikh Hamidou Kane bu Podor amaloon, doon waxtaanee autonomisation de la justice. Moom mi la jàpp ni loi ak texte yi ngànk réew mi lépp baax, waaye ci doxalin bi rek la sooxe.
Naka la ñu war a def ba suñu réew justice mën a nekk benn justice boo xam ni du kumba am ndey, kumba amul ndey? Dañu war a rappeler li fi xew. Sénégal du manque de texte moo fi am, mais niñ koy appliquer la. Et tant que président de la République, nga xam ne mooy garant des institutions, dafay jóg di nekk aussi chef de parti, su xeex amee wala combat wala un match, mu nekk juge parti fii, même suñu réformer texte yi du dem. Surtout que nous sommes dans un régime boo xam ne c'est très présidentialiste, mais c'est clair et net que c'est difficile que ñu naan la justice indépendante. C'est normal que nag fu ndëbin rey sa maam, boo seenee lu ñuul doo fa taxaw. Moo tax ñenn ñi bu ñu leen convoqué léegi sax tribunal, garab bu ñu gis ci mbedd bi daañu ci langaamu pour bañ a yegg.
Chef mouvement ànd ak kori yamul foofu. Ginnaaw yëng-yëngal jot am ci réew mi, mu gis ni politique ak intérêt personnel moo ko lal.
Bu ñu raser lépp, parce que lépp du lépp bon. Nous sommes dans une république. Su fekkee ni certains hommes politiques dañuy s'en prennent aux forces de défense et de sécurité, te ñooñu ñoo war a arbitrer s'il y a violence extrême. Bu fekkee aussi ñii nga xam ni ñoo war a jël décision, parce que tous les magistrats ne sont pas mauvais, la grande majorité fait.
Assane, mas ñoo ubbi saison ba di ko tëj, Assane.
Boog leer na.
Nekk ci enjeu yi rek, Mbaye.
Ayca, bismillah.
Mi ngi noonu, dañ koy daal di dooree ko wàllu football ak lii di éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations ñu jagleel ko moins de 23 ans yi. Jàppale nag ñi ngi si dernière fenêtre bi, tombeek li nga xamante ni moo di ñetteelu wërgal gi. Diggante Sénégal ak Mali lay dal di doon niki tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Fàttali nag Sénégal bu weesoo match googu la dana amal geneen jongante retour diggante mag Mali niki talaata gi di daal di ñëw. Ka ca am ndam nag ci ñaari match yooyu de di nga kon bokk qualifié ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel moins de 23 ans yi. Seen mag yi ñoom di équipe nationale A bi, ñoom itam ña ngay waajal seen ñetteelu jongante ci wàllu qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023, ñu nar kaa amal ci weeru janvier ci atum 2024. Sénégal nag moom niki àjjuma gi incha Allah ci bu 19h jotee diggam ak ñii di waa Mozambique lay dal di doon. Fàttali équipe nationale bu Sénégal moom jot naa am ñaari victoire ci ñaari match yi nga xamante ne jot na ko fubalagum. Démb nag ci séance d'entraînement bi nga xam ne ñu ko doon amal, ñëpp teew nañ ci ba mu des ki di Papa Gueye. Ñu ànd ak Soda Thiam.
23 joueur ci 24 yi ñu convoqué yépp ña nga woon ca séance d'entraînement wu talaata ji. Pape Gueye képp moo teewul woon ci googule tàggatu. Moom sélectionneur gaynde yi di dellu si waat ci intégration joueur yu yees yi nga xamante ni jàpp na ni am na lu bëri lu ñu mën a indil équipe nationale bi.
Waaw, ndaw ñi moom mën naa wax ni egsi nañu ci jàmm ak salaam. Tey fekk nañ fi tamit mag yi, ñu ubbil leen kër gi, te intégration boobu sax ñu ngi ci. Fadiga, muy Ousmane Sakho, muy Sidibé, ay xale yoo xam yàgg nañ leen gis, yàgg nañ leen suivre, mais tey am nañu opportunité dugg ci équipe bi, jege équipe bi, nekk ak yeneen joueurs yi. Donc di xaar ci ñoom tamit ñu pare, parce que bu ñu leen soxlaa tamit ñu mën a jàppale équipe bi.
Aliou Cissé di rafetlu itam dellu sik Sadio Mané si tanière bi.
Alhamdulilah rabil alamin, bi mu ñëwee jàmm, vraiment ci forme bu intéressant laa ko fekk, parce que tey motivation mi ngi fii, te Sadio fii famille am la. Donc je pense que tey il est très heureux d'être avec nous. Ñun tamit on est très heureux tey mu ñëw fekk ñu fii, te xam naa ni que motivation am tey pour match bi ñëw nii lu motivation bu mag la. Incha Allah dinañ gis Sadio bu mag.
Sénégal nekk ci bopp.
Classement wu poule H bi ak ñaari victoire yi mu am ci ñaari jongante yi mu jot a defagum, dafa war a wëyal ci yoon woowu mu nekk, bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gaynde yi.
Mozambique, équipe boo xam ne la tey mën naa wax ni ñoom ñooy deuxième ci classement bi. Ñun am nañu 6 points, ñoom 4 points nañu am. Suñu adversaire direct pour qualification yi pour première ak deuxième place bi tey ñoom la. Donc muy troisième ak quatrième journée bi, sàkku ñaan ci Sénégalais yëpp, di wax Sénégalais yëpp teew jàppale équipe nationale bi pour que justement Sénégal mën a qualifier ci prochaine Coupe d'Afrique bu Côte d'Ivoire bi.
Ñetteelu séance d'entraînement wu gaynde yi nag, niki àllarba gi lañ koy amal bu 5 waxtu ci ngoon jotee, waaye nag à huis clos lay doon.
Soda Thiam, jërëjëf. Niki démb ñu nga doon ndarkàpp lii di Basketball Africa League di conférence Sahara bi, ñu ngi ko doon amal fii nii ci Ndakaaru, ca Diamniadio, ca Dakar Arena. AS Douanes nag moom moo teewaloon Sénégal ci gile compétition. Gannaaw ndorteel ku jafe-jafe, ndax ñoom jotoon nañu am ñaari défaite ci ñaari match yi nga xam te moom la njëkk a joué, waaye sa saasa ñoom dañoo daal di fippu, daal di tegle ñetti ndam. Ca ndam bu mujj bi nag démb la ñu ko daal di am seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa US Monastir. Ñi nga xamante nag ñoo di waa AS Douanes ñoo leen daal di daan 60 à 76. Kon bokk Douane jot naa qualifié ci final eight bi nga xamante ni dañ ko daal di amal ci lu yàggul dara foofu la ca Kigali, ca Rwanda. Final eight nag, boo ko déggee, moo di juróom-ñetti équipe nga xamante ni ñoom ñooy daal di xëccu ngir daal di jël ndam li. Kon bokk AS Douane dana ca daal di bokk. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ki nga xamante ni moom moo di Bara Ndiaye, di joueur ci AS Douane, jot naa yëkkati ay kaddu, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Avant tout dañuy wax alhamdulilah, di remercier Sénégalais yëpp quand même, parce que ñëpp si jàpp. Gis nañ soutien ñëpp, ñëpp ak ñuy woo, ñëpp ak ñuy message. Avant tout ñu ngi remercier Sénégalais yëpp si victoire ñu ngi si am contentement nag, parce que nekkul woon lu ñëpp doon xaar. Depuis boobu ñu ngi dégg ni Monastir moo leen mën, Monastir moo ñu mën. Donc loolu dafa yokk suñu benn, daf ñu yokk benn jom boo xamante ni gën ñu dolli motivation, wane que ni basket bi kenn kenn moomu ko. Loo fayar rek loolu ngay am. Luñ ko jàngatee mooy dañoo ñëw def si sérieux, défendre si dès les premières minutes, ñu def si lépp, xeex ko, jiital leen score, te suñ la mënee benn 15 points d'écart moom doo ñëwaat. Suñu avenir moo nekkoon suñuy loxo. Si on perd, du ñu qualifié. Suñu gagné moins de 10 points d'écart, deuxième la ñuy jël. Suñu gagné plus de 14 points, première la ñuy jël. Donc ñun dañ doon def le tout pour jël première, parce que dañuy calculer suñu demee Kigali ñu ñuy croisenteel, peut-être mu xaw a tane quoi, parce que bëgguñu dem rek ñëwaat.
Est-ce que am nga yaakaar ni tey jii nii fougue bi ngeen ànd tey jii nii ak détermination bi, mën ngeen a wéyal loolu bu ngeen àggee ci Kigali, incha Allah?
Waaw, on peut dire, parce que déjà fii nii entraîné wuñ temps boo xamante ni sax war nañ mën a def lii. Donc imagine ñu amaat beneen un mois boo xamante ni groupe bi yëpp dañuy entraîné. Donc mën nañ wax que ni suñu demee dinañ gën a def nii, incha Allah.
Mbetteel nag daal dina am ci US Monastir mi nga xamante ne moo di équipe championne en titre. Gannaaw ba ñu ko daanee ni ki démb, AS Douanes moo fa daal di jaar. Kon bokk ñoom dañ leen daal di éliminer ci les compétitions. Jàppale nag ci conférence Sahara bi, ñi nga xam te ñoom ñoo jot kon bokk génn ngir mën a bokk ca final eight bi ca Kigali, ca Rwanda, moo di AS Douanes bu Sénégal, Stade.